Laaj na naataangoom yi. Pare nañ. Arbitre bi laaj na leen ñoom ñaar, sifflé na.
Ok, arbitre bi sifflé na combat bi ci diggante Perka.
Mais guy gi lu muy def ni?
Waaw, da ko day dox ci kawam. 17h54 lañu sifflé combat bi, mbokk yi.
Diggante Procureur ak guy gi numéro 2.
Ak guy gi numéro 2, mbokk yi. Ñoom ñaar ñu ngi Ñu ngi lewaatoo la.
Ñu ngi lewtoo. Lii lan la? Mais Perka lan lay def?
Waaw, Perka.
Lan lay def nii? Perka lan lay wuy yaay, daan nañ ko. Déedéet, déedéet, lii lan la?
Ah, bëre leen.
Ah, arbitre bi woon na leen. Waaye Perka ni mu def baaxul.
Waaw.
Bu nekkoon ci digg géew bi ñu daat koy daan.
Arbitre dafay xooli VAR.
Ah, VAR. Ni mu songee moo baaxul.
Waaw, en tout cas bu jël lamee, bu jël lamee.
Guy gi moo daan.
Guy gi moo daan. Loolu moom c'est clair.
Waaw, c'est clair et net.
Est-ce que jël am na? Arbitre moom lay xool.
Nañ déglu le maître du terrain.
Parce que xam nga lu tax? Fatou Mbaye, sa doom sax boo koy dàq dafay am noo ko dàq.
Koy do am noo koy daan, da nga koy jox cër.
Waaw, am na noo ko bëgg a dumaawee. Mais arbitre sifflé nga maam jëm ci sa kaw adversaire.
Ah, lii lan la? Lii xeeñ lan la?
Arbitre nee na jóge na VAR.
Lii xeeñ lan la?
Arbitre consulté na VAR.
Lii xeeñ lan la?
Wax ak Sisi.
Mi ngi wax ak naataangoom yi.
Waaw, arbitre nee na.
Di leen wax lim jëlee VAR.
Da ko sifflé waat, da ko sifflé waat. Waaw, arbitre day fay sifflé waat combat bi. Avertissement.
Avertissement guy gi.
Waaw, pour sortie délibérée.
Waaw.
Waaw, jël am arbitre sifflé.
Arbitre bi sifflé waat na.
Ci diggante Perka, mbokk yi, ak guy gi numéro 2. Perka ak guy gi numéro 2, mbokk yi.
Perka mi ngi dox ci kawam.
Doxaan na jëm ci kawam. Attention Perka, cette fois-ci di nga tey.
Ah, dina teey ndax ni mu duggee woon baaxul.
Waaw, ah, xam na ni bu ko defaatee amaat lu ko naqari.
Ba tey mi ngi taxaw di ko déglu, ñoom ñaar kenn nangul dem.
Perka ak guy gi 2. Attention.
Ñu ngi lewtoo, mbokk yi, ñoom ñaar. Guy gi numéro 2 ak Perka.
Ak Perka.
Perka.
Ñu ngi noonu, mbokk yi, di lewaatu.
Waaw.
Am na lu jot, attention.
Ah, duggati na, duggati na, waaye lii lan la?
Waaw, Perka mi.
Perka, lii lan la?
Perka, lii lan la? Waaye
Mais Perka, lii lan la? Génnaan na, génn na. Avertissement.
Waaw.
La ilaha illallah.
Waaw.
Cey Perka mi.
Waaye Perka defal ndànk. Perka defal ndànk.
Ndaanaan ngay bëreel.
Deuxième avertissement pour guy gi 2.
Waaw, loolu mënul ñàkk ndax dafa génn.
Waaye Perka defal ndànk. Ñu ngi noonu, mbokk yi.
Perka, guy gi numéro 2.
Perka ak guy gi numéro 2.
Ñu ngi lewtoo, mbokk yi, ba tey. Neuvième combat de la soirée, combat spécial bi.
Perka ak guy gi numéro 2. Perka ak guy gi 2. Ñu ngi noonu, mbokk yi, ñoom ñaar di lewaatoo, attention.
Ah, waay waay waay, Perka, waay Perka, Perka demaat na, Perka demaat na, génnaat na. Ñetti avertissement daa mel ni noonu, arbitre nee na bëre leen, dara xew.
Waaw, parce que dafa génn duggaat.
Waaw, Perka door na ko. Door na ko, door na ko. Daje nañ, daje, runkum daje.
Runkum daje mënul ñàkk.
Runkum daje.
Waaye sax
jàppante nañ.
Jàppante nañ. Attention.
Perka am na ngemb.
Perka am na ngemb.
Waaye guy gi jàppul ci dara.
Dafa jafandu. Ñoom ñaar.
Waaye jafandu wóorul.
Jafandu.
Jàpp a gën a wóor.
Waaw, maa la wax loolu.
Guy gi ak guy gi numéro 2.
Perka ak guy gi. Attention. Ñoom ñaar. Ñu ngi ci digg géew bi. Perka sa waroon nga génne sa loxo.
Déedéet.
Waaw, waru woon a génne sa loxo. Parce que loxo bi nga génne moo waroon moom accès pour mën la dóor.
Waaw.
Ñoom ñaar ñu ngi noonu, mbokk yi. Perka ak guy gi numéro 2. Waaye Perka waay. Waaye guy gi waay.
Ñaari xale yaa ngi ci géew bi di bëre.
Waa, di weccante. Di wuure. Ñu ngi noonu.
Waaye guy gi topp nga dóori.
Waaw. Guy gi ak Perka. Perka ak guy gi, mbokk yi, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Perka ak guy gi.
Guy gi daa mel ni.
Perka ak guy gi. Attention, mu ngay door ci suuf.
Mi ngi door, mi ngi door. Perka ngi dem a fayu.
Ngi jéem a fayu, mais fayu ci kaw mënul nekk.
Déedéet.
Attention.
Moo nekk ci kaw bëgg a fay ci suuf.
Perka ak guy gi.
Ñoom ñaar ku nekk jàpp nga ngem.
Perka la ak guy gi, mbokk yi, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Waa, Perka li mu foogoon amul.
Déedéet.
Daa foogoon ni moo ëpp doole. Daa foogoon ni bu jàppee mu jeex.
Waaw.
Ndax loolu moo waroon mooy daw pour song adversaire am. Waaye demeewul noonu ndeke.
Déedéet.
Perkala ak Guy gi.
Ñoom ñaar ñi ngi jàppante waaye jege nañ sàkku yi lool.
Perka ak Guy gi.
Ay, guy gaa ngi door, guy gi mi ngi door, guy gi mi ngi door, guy gi mi ngi door.
Perka ak Guy gi.
Guy gi mi ngi door.
Perkala ak Guy gi.
Laa ilaaha illallah, sigi na.
Waaw. Perkala ak Guy gi, mbokk yi, ñoom ñaar ba tey ñu ngi jàppante. Wala bàyyante nañ.
Bàyyante nañ.
Waaw, lii moo gën a arrangé Guy gi.
Waaw.
Gis nga Perka.
Waaw.
Dafa yoot pour jàppaat.
Dafa yoot, waaw.
Pour jàppaat. Jàppante nañ ay loxo ñoom ñaar. Attention.
Eh eh, coup bi dal na.
Waaw, loolu baax na.
Dal na, loolu dal na.
Loolu baax na. Perka Guy gi de. Mbokk yi, xarit yi, supporter yi ñu ngi ni teg.
Am ni jàmb yi.
Waaw, kenn ku ne di dégg.
Dëkkandoo yeeg doomu nday.
Kenn ku ne di xaar fi sa mbër di mujj. Ñu ngi noonu, mbokk yi.
Perka ak Guy gi.
Dañuy Dañuy dem Waaw.
Waay waay, lii lan la, lii lan la? Waaw.
Allo. Ci loolu maa ngi lay seen ci stade. Allo. Waaw, Tawfekh, ma ne maa ngi lay seen ci stade bi. Maa ngi ci stade, maa ngi lay seen. Xoola. Maa ngi nii ci loos bu toog tournel bi. Allo.
Mbokk yi, arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi.
Maa ngi côté.
Ginnaaw bi ñu demee mi-temps ba ñëw.
Sa droite. Xoola sa droite.
Arbitre baa ngi waaj a sifflé waat.
Sa droite.
Arbitre bi sifflé na diggante Porky ak Guy gi numéro 2.
Maa ngi toog foofu.
Arbitre bi sifflé na.
Waaye mbokk yi.
Ñoom ñaar ñi ngay lewetoo, arbitre bi sifflé waat na.
Arbitre bi sifflé waat na combat, mbokk yi, ci diggante Perka la. Ci diggante Perka, mbokk yi, ak ki nga xam ni mooy Guy gi numéro 2, bëri nañ ba mi-temps. Perka am na 2 wala Guy gi am na 2 avertissement. Perka dawaat na songu de, Perka daw na songu ko. Daw na songu ko. Moom Perka daa bëgg a abrégé combat bi, da koo bëgg a jeexal. Waaye est-ce que dina yombee noonu?
Non, non, gëwuma ko.
Maa la wax loolu yow it. Perka la ak Guy gi de.
Perka la, Guy gi de.
Ñu ngi noonu, mbokk yi.
Bëre baa nga ca kaw.
Perka ak Guy gi de. Ñoom ñaar jàppante nañ ba tey, dara xewagul. Attention.
Ah, daw na, daw na, daw na. Lii lan la?
Daw na génn de. Waaw. Perka, est-ce que loolu nga def yoon la?
Ragal naa mu jot avertissement.
Waaw, ñoom ñaar kenn ku ne dafa génn ba ko dóor. Maa la wax loolu. Attention.
Woyal ba pare, soo woyee ba pare, ma wax li ma bëgg a wax ci You Imo, l'espoir de la jeunesse. Déedéet, damaa bëgg Baye Fall la nga wax ci Yu Imo. Waaw, Serigne Mbaye, jërëjëf. Fallou Ndiaye, le promoteur numéro 1, moom tamit ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di nuyu Yu Imo, l'espoir de la jeunesse de Keur Massar, di nit ku baax, di nit ku bari valeur, l'homme social. Yu Imo, yaakaar naa ni Serigne Mbaye yàgg nga ko fekk fii ci biir stade bi, waaye bu la joxoon ne la kii mooy Yu Imo, doo ko xam ndax yar gi ak dal gi.
Waaw, loolu dëgg la.
Mais li muy def ci réew mi ci lu baax dafa bari, di ko def fële ci Kër Massar. Jinne bu ndaw day am combat, ma ànd ak moom di def interview, ñu dem fu Yu Imo nekk te presque mu jël ay bloc yu bari jëndal ko Yu jëndal ko Jinne bu ndaw. Te ni koy defalee Jinne bu ndaw, noonu la koy defalee yeneen champion yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk biir Kër Massar. C'est pas pour rien tey ñu tuddee l'espoir de la jeunesse de Kër Massar. Yu Imo, ñu ngi leen félicité, di leen ñaanal fépp fu bëgg egg, yàlla na fa yàgg, yàlla yeggale. Mais nag coow li bari, da ngeen fàtte ni Mansour Ba, le PDG de Tamba, nit ku baax, nit ku bari valeur, Nit ku yaru, l'homme social, ki nga xamante ni wax ci bariwul waaye jëf moo gën a bari.
L'homme social.
Kon nag waaye nag di nuyu bu baax Kandji Production, mon ami et frère. Donc Touba Darou Rahman, ñu ngi leen di baax établissement Touba Darou Rahman. Kon jërëjëf, maa ngi jégalu bu baax nag ci kàddu yi moom ñàkk waa Kër Pape Seck ñu ngi leen di baax.
Léegi ñaar dama bëgg ñu way, mais balaa nga way ñu nuyu Boy Sey. Boy Sey di champion bu mag. Bu Kër Massar. Kon Boy Sey, ñu ngi lay ziar. Waaye c'est ça, c'est ça, di sunu nawle, di sunu mbokku géwél, ñu tuddee ko drapeau combat spécial. C'est ça, on vous félicite énormément. Aca ñu.
Luy xew wala lu xew?
Dafa mel ni arbitre bi dafa bëgg a siffler waat combat bi.
Waaye gis nga guy gi mën na bëre waat.
Waaw, guy gi de nee na mën na bëre waat ndax jug na taxaw ci
soox tànk bi de. Mais arbitre bi nee na ko ñëwal.
Waaw, parce que yow mën nga bëre waat wala mënee woo, loolu docteur bi moo koy décider. Attention, ñoom ñaar kenn ku ne yaakaar naa di nga jël avertissement.
Waaw, loolu mënul ñàkk.
Waaw, parce que dafa jël avertissement parce que dafa dóor adversaire am ci biti. Loolu la koy wax noonu. Maa la wax loolu. Jox na ko victoire, mënatu la bëree, dëgg la.
Jox na Perka victoire.
Waaw, cela veut dire que médecin bi.
Waaw, consulté xool ni mënoon.
Waaw, rendre na compte ko ni mënatu la bëre. Parce que mbër boo wax danaan la mën naa bëre.